Waa Sokh yaram bi tàng na ndeysaan. Daw. Non lu solution. Doy waar. Waa xoolal ma Baye Fall bi. Kii mooy kan?
Diofior arrondissement Bato Sénégal Abdou Ndama Jamat na nouvelle.
Eumeu Sène ñu ngi ko soog a dugg si. Ñeneen 100 %, mais bii 200 % la. Ñu ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan. Eumeu Sène ñoo sol 200 % bi. Dem di nuyu ñi nga xam ne ñoo toog si kaw tribune bi. Maa ngi noonu di savante ak ñi nga xamante ne ñooy kilifay Pikine yi. Ablaye Timbo, Isaaxa Diop. Mi ngi noonu ndeysaan. Xam naa ne Sokh combat bi jaral na ko Sokh. Oh, lii dafa daw yaram. Def Pikine 200%. Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène ñi ngi dar Sokh. Sokh nee na combat bi da ko jaral, bakkanam la siy teg. Bu arbitre bi sifflé di nga gis combat bu neex, bëre bu neex. Ama ngi noonu. Eumeu Sène, Boy Niang, Jules Baldé. Ama ak Jules Baldé ñi ngi saamante ndeysaan. Waaye xoolal Sokh ndeysaan. Mamour. Xoolal Sokh mi ngi noonu. Waaye maa ngi ñëpp
Waay baal gaa ñu liggéey, baal gaa ñu liggéey waay.
Sokh ngi noonu, noonu lay si kawam sotti ko. Mu yëg si ban. Sotti. Sokh loo wax? Loo wax? Kaay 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 kaay. Ay Sokh kaay kaay. Ama Baldé Sokh. Ama ngi noonu di yooxu. Xoolal Eumeu mi ngi noonu. Mi ngi def toosur Sokh ak Boy Niang ak Ama Baldé. Ndeysaan. Boy Niang mi ngi yëngu. Sokh. Oh, lii dafa daw yaram. Def Pikine 200%. Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène ñi ngi dar Sokh. Sokh nee na combat bi da ko jaral, bakkanam la siy teg. Bu arbitre bi sifflé di nga gis combat bu neex, bëre bu neex.